Dal leen ak jàmm ci li yéen kay xëy gën tey ci Rewmi FM. Daanaka yéen kay yu bëri ñëw nañ ci coow li am dëgg-dëgg ci Conseil constitutionnel, décision bi nga xam ne bi yëkkati ne ko gannaaw recours ba opposition bi defoon ngir ñu neenal lu jëm ci projet de loi ñeel mbirum parrainage. Yéen kay bi ne Conseil constitutionnel daal dinay xamal dëgg-dëgg waa opposition bi ne moom amul benn yelleef ak benn maqam boo xam ne bi dana mën a dingal wala sax di neenal projet de loi boo xam ne bi dañu ko watee ci Assemblée nationale, mu méngoog charte réew mi, rax ci dool tamit règlement intérieur bu Assemblée nationale tamit daal di koy nangu. Waa Conseil constitutionnel la ñoom seen bopp amuñu benn compétence ngir daal di niilal wala sax ñuy addu ci li ni mel. Lii lépp yéen cabinet daanaka nag Conseil constitutionnel bi mu yëkkatee décision bi ni mel, ñu bëri bëri ci opposition bi dañoo mer ba futtu, jàpp ne dëgg-dëgg nag lii mooy mandargal ne li ñuy wax ne indépendance justice dafa am jafe-jafe ci réew bu Sénégal. Tey Conseil constitutionnel waneti na ko. El Hadji Malick Gakou, njiital Grand Parti, professeur Amsatou Sow Sidibé, njiital kar leneen, ñoom ñëpp ci rika bi di Rewmi Quotidien, Conseil constitutionnel fala budd dafa waroon a joxe ab décision. Mounirou Sy, constitutionnaliste, moom itam jàpp ne dëgg-dëgg Conseil constitutionnel mënut a addu lu may ci ay loi yoo xam ni dafa nekk ay loi organique wala mu nekk ay loi ordinaire. Lii lépp Rewmi Quotidien dafa mel ni sax maître Madické Niang, donte ne bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo doon amal recours bi ni mel, waaye moom daanaka moo njëkkoon a suli débat bi ni mel gannaaw ba mu jàppee ne dëgg-dëgg lu jëm ci recours boobu le liñ ci juble ko bëgg tamit Conseil constitutionnel wax ci du lenn lu may disposition législative ci loi ñeel mbirum parrainage. Yéen cabinet li leer boon mooy Conseil constitutionnel gàntal na lu jëm ci recours bi opposition bi defoon ngir ñu neenal projet de loi ñeel mbirum parrainage. Observateur ne lii nag tax na dëgg-dëgg ba juriste yu bëri ci réewu Sénégal di sàkku dëgg-dëgg nag ñu amal ab cour constitutionnel boo xam ne bi mooy wuutu Conseil constitutionnel. Juróom-ñaari sage yu Conseil constitutionnel, La Tribune sëgg nañu recours opposition bu Sénégal. Rewmi Quotidien kay bu ñu xool dëgg-dëgg daanaka juriste yi wala constitutionnaliste yi seeni kàddu ci wàllu yoon daanaka bokkuñ ci benn yoon, ndax question loi bu ñëw ci réewu Sénégal rek dañ cee réeroo. Lu Quotidien, juróom-ñaari sage yu Conseil constitutionnel ak sëgg bi ñu bëgg sëgg dëgg-dëgg recours opposition bi daanaka loolu lee du leen ci génne. La Tribune ne li tax du leen ci génne dëgg-dëgg mooy ne opposition bu Sénégal ñoom ñëpp fabu nañ ne xeex bi dañ koy wéele ba ca biti réew. Loi ñeel mbirum parrainage beeg 19 ci weeru avril ba ñu ko wotee ci Assemblée nationale, taxawaay bi police bi amoon jamono joojale, kii di commissaire Sadio ne rafetlu ko benn yoon. Moom commissaire Sadio ci yéenekaay bi di Walf Quotidien am na sondage di xayma yoo xam ne def nañu ko, li mu mandargal dëgg-dëgg dungaleel ci président Macky Sall, ndax président Macky Sall ci boppam war naa xoolaat aw doxalinam bu dee mbirum franc-maçon yi. Moom commissaire Sadio ne bu ñu xool dëgg-dëgg daanaka fi ñu toll nii dugg nañu dëgg-dëgg nag ci réewu Sénégal. Te li ci gën a ñaaw dëgg-dëgg, commissaire Sadio ne franc-maçon yi ci boppam sax dañ leen di fekk tamit ci kër kilifa diine yi. Dakar Times moom seq ak waxtaan wu yaatoo yaat ak capitaine Dièye. Moom capitaine Dièye bokk ci ki démissionné woon ci l'armée bu Sénégal ba noppi wax ay dëggam gannaaw ba mu jàppee ne moom capitaine Dièye dëgg-dëgg amul benn jafe-jafe ci wàllu carrière am, waaye li mu bëggoon dëgg-dëgg ci l'armée bu Sénégal ak taxawaay bi mu waroon am dëgg-dëgg amul li ni mel. Mu jàpp ne mënoon na fee gën. Moom capitaine Dièye ne lu jëm ci réew bu Sénégal am na fànn yu bëri bëri yoo xam ne yi da cee dellu gannaaw dëgg-dëgg te doxalin wi tamit da cee yéex. Dootu yàggate bu ñu mooy Karim Wade, Bibo Bourgi, Mamadou Pouye, Aliou Samba Diassé, Abdou Karim Khalil, Evelyne Delattre, Vieux Aïdara ba ci Mballo Thiam, ñoom ñëpp yéeni cabinet bu ñu mooy danañ leen teg loxo, ndax fi ñu toll ni parquet spécial bi ci boppam daal dinay sàkku ci kër yi ngir mu teg leen loxo gannaaw li ñu leen joxoñe baramu tuuma ci ay milliards yu takkoo takku. Li mu carte yu bëri yi Serigne Mbaye Thiam waxoon ne Parti socialiste jaay na ko ci weeru février bi, source année bu ñu xool dëgg-dëgg nag daanaka kaddu yi waroon nag lool kaddu yi nga xam ni secrétaire permanent bu Parti socialiste yëkkati ni ko ci weeru février. Source année Serigne Mbaye Thiam ci boppam moo waxoon ne Parti socialiste jaay na lu toll ci 150 000 ci ay carte, waaye ci weeru mai bi moom secrétaire permanent bu Parti socialiste jàpp li ni mel. Li mu jàpp dëgg-dëgg mooy ne li Parti socialiste jaay ci ay carte d'identité tollu lu may ci 60 000. Yéeni cabinet diggante Serigne Mbaye Thiam ak secrétaire permanent bu Parti socialiste, kan moo ci wax dëgg? Lii dëgg bay dëgg mooy ne réew bu Sénégal sooy boo ñu waaj dëgg-dëgg du seeni mbànd, ndax ñàkkum ndox bu méttee métti bu ñu mooy dana am ci réew bu Sénégal ni ki gaaw 12 ci weeru mai ba àllarba 16 ci weeru mai. Yéeni cabinet Ndakaaru ak banlieue, Njàmbur, Thiès, Tëngéej ak li ko wër yëpp ñàkkum ndox xam na leen xel ne dana fa am jamono ji nga xam ne ñu ngi wax ñàkkum ndox ci réew bu Sénégal ni ki 12 ci weeru mai bi. Yéeni cabinet di Observateur ne leneen loo xam ne moom itam daanaka fi ñu toll bu ñu mooy dana indil jafe-jafe réew bu Sénégal mooy lu jëm ci yokkuteg meew, diwlin ba ci suukar ak ay yeneen ci ay jumtukaay. Li lépp yéeni kay bi ne tax na ba UNACOIS di sàkku dëgg-dëgg ci njiitu réew bu Sénégal mu waxtaan ak commerçant yi ngir yokk gi ni mel mën a bañ am ci réew bu Sénégal. Yéeni kay yu bëri xëy nañu tey jëlee ci mbir mu tiis ma am ca diwaan bu Canada, doomu Sénégal bi di Bamba Mbaye xoj soxnaam jam ko paaka ba mu ñàkk ba kanam. Beneen tout tànk bu ñu bëggoon a yegg ci kom ba noppi daal di koy fëkk ca diwaan bu Ziguinchor. Réew mi Quotidien ne kooku la yéy na mujjuta anto, ndax moom ci boppam mujj nañu ko teg loxo. Wàllu tàggat yaram, Record ne lu jëm ci Mondial 2018 fi ñu toll nii dëgg-dëgg nag ñi ngi koy waajal. Bu dee équipe nationale bu Sénégal moom lu toll ci 200 doomu aadama la ñu waajal ci comité russe bi, lu toll ci 300 supporter ñoom la réew bu Sénégal nar a jël ngir ñu dem supporter ji gaynde Sénégal ci Russie. 30 taskatu xabaar ak 100 doomu aadama yoo.
Xam ni Fédération sénégalaise bu football la moo leen yóbbu. Ki jàpp ne président Macky Sall bu yóbbaale wala sax muy bay xel dëgg-dëgg proposition yi nga xam ne defal na ko dëgg-dëgg, du ànd ak moom ci présidentielle yu 2019. Rewmi Quotidien mooy Serigne Modou Kara. Moom Serigne Modou Kara nekk njiital Parti de la vérité pour le développement. Daanaka fi ñu toll nii nag ma ngay xoqatal ak menacé njiitu réew mi ci jàppale gi nga xam ne gi waxoon na ne da koy jàppale, waaye jàppale googale bu ñu mooy du antu, ndax moom Serigne Modou Kara ne président Macky Sall bu jëlul proposition yi nga xam ni da koy defal présidentielle 2019, du ànd ak moom.